Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Démb gis nañu nouvelle bi nga xamante ne wadd na démb ba tey, ñu ngi koy waxtaane, mooy 300 personnes yi nga xamante ne dañoo disparaître si géej gi, jóge Sénégal. Bato bi Sénégal, gaal bi Sénégal la départ. Donc ñu gis message bi nga xamante ne Ousmane Sonko lancé na ko la jeunesse, di ñu xamal ne amuñu lu gën fii, nañu toog bokk combat bi ba keroog Yàlla di def bu soobee suñu Borom, incha Allahu rabbu izzati wal jabarut, moom mu jël réew mi, mu teg lépp ci yoon. Su ko defee suñu économie mën a avancer. Suñu économie bu avancé, ku ne si ñun rek dina mën a liggéey. Kon jeunesse bi, boule bu dee tourné, lépp day ñëw Afrique, te lépp incha Allah Sénégal lay démarrer. Xéwal gu saawaan baawaan, ndaxte ressources yi nga xamante ne am nañu ko, buñ nekkul première Afrique bokk nekk deuxième wala troisième. Donc nañu xaar, nañu xaar, nañu xaar